Lu extraordinaire ci sell. Kooku nag boo ko ne da nga koy tuumaal loo xamante ni Yàlla moo ko sàkk mu sell. Yow nga bëgg ñëw nga bëgg ko peinture, dafa mel ni ku jóg rek yeewu rek. Nga ne tey dama bëgg a peinture asamaan bi. Asamaan bi, c'est-à-dire noonu la mel. Du jàll. Assane Diouf. Vraiment bon. Je ne sais pas, xaw ma. Vraiment son cas, comme ni ko Bambara, dama ko yërëm quoi.
Da nga ko yërëm?
Waaw.
Ndax lan?
Dama ko yërëm parce que xaw ma lan moo ko yóbbee ci lii. Pour quelqu'un qui au début respirait le Sénégal, ba jural ko li mu ko jural. Yow sax, comme Bamba laa di nga doon naan Sonko. Jékki-jékki nga génn ci Sonko. Mais li ma la wax la rek, gis nga, pour nga ànd ak moom, faaw nga sell. Gis nga, Yàlla da lay seppi si saa si, soriwante leen, nga dem ci leneen. Ba doo wax ci moom. Ba doo ko jege. Parce que loolu laa ko noonu laa ko mën a jàppee. Parce que moi je ne peux pas comprendre. Yow élection ñëw rek nga ne yow, je pense Bougane la àndaloon.
Oui.
Voilà.
Sàmm sa kàddu la nekk.
Voilà, Sàmm sa kàddu la nekkoon. Boo demee Sàmm sa kàddu nag, defe naa moom la njëkk a interpellé, dafa waroon sàmm kàddum. Parce que kàddoom yi mu de yi muy rotal tey ji du woon ay kàddoom.
Ay kàddu démbam.
Ay kàddu démbam bokkul ak kàddoom ay tey. Kon moom bu demee ba dugg coalition Sàmm sa kàddu, waroon na sàmm ay kàddoom. Malheureusement dafa wàcc. Bu wàccee nag, mbir day tegu sa kaw. Ñaanaluñ ko ko. Je suis sûr et certain. Le premier Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom lay teg yooyu. Wallaahi, boo ubbee xolam léegi da ngay gis ne yéenewu ko ko, parce que Ousmane Sonko yéenewul kenn lu ñaaw. Mais nag, comme je vous ai dit, on a restauré la République. Justice day jouer rôle am. Judiciaire jouer rôle am. Exécutif jouer rôle am. Te Sénégal, il faut que ñu jàpp loolu. Il n'y a personne qui est derrière ay arrestation wala quoi que ce soit. Nañ ci ñëwaat léegi.
Waaw, mais ci dossier judiciaire boobu laa bëgg ñu dugg ca.
Waaw.
Farba Ngom ñu arrêté que mandat de dépôt am ci yow nag, temps yi dangaa mandu ci réew mi.
Ah, lu ma ci maando?
Ah, temps yi dama la déggul de, wax ji xawut a bëri de temps yi.
Mais Mais Farba Ngom se considérait comme un petit dieu.
Mais taxawal rek. Déet, Mansour Faye de waxul loolu. Mansour Faye nee na Ousmane Sonko mooy demi-dieu, c'est lui qui se considère comme un demi-dieu.
Waaw, xam nga nag, naa la xamal lenn. Ana ñu doon yuuxu njëlbéen nga bu ñu kii mbirum Farba Ngom? À commencer par Aïssata Tall Sall. Fii laa ko waxoon, fii laa leen waxoon fii. Aïssata Tall Sall moomu, avocat ba mu doon. Depuis 1960 mu nekk ci nguur ba tey. Ngay dem ci biir nit ñi, nga jël rapport, nga ne xool leen rapport bi amul signature. Nu ma ko nawee woon. Mais keroog j'étais sidéré. Et la preuve, moom bi mu waxee loolu, amul kenn ku ko topp, parce que xam nañ ni kii li muy wax nii yenn wut maanaam. Yow ñu envoyé la document par WhatsApp, nga téléchargé ko, nga imprimer ko, nga ñëw taxaw nga ne leen amul signature. Bu mu amul signature, na ko yóbbu ñu signé ko. Daa bëgg amul signature, na ko yóbbul ñu signé ko. Waaye le document kay, président de la République lañ koy jox. Maintenant les textes là yu ñu envoyé, ainsi de suite. Ça c'est des envois. Yow nga jël loolu, nga bëgg naxasal xelu nit ñi. D'abord avant boobu dafa dem assemblée ci bi ñuy kii nu mu tudd pour lever l'immunité parlementaire de Farba. Foofu la ne la commencé, ñoom ñëpp ñu commencé ne gisuñ fi benn dossier, ils n'ont pas amené de dossier, ah, dossier bu jógee ci juge dem ci kii nangam, loolu lañ fi indi. Mais amul dossier. Après ñu dem defi conférence, ñu ne non, Farba moom ku ko fi laal nii ak nii. Chaque jour ñu changé discours. Ba ñu dégg gisee nag li nekk ci biir nag, ñoom ñu arrière. Le contenu. Ba ñu ko gisee. Ana leen yéen laa leen dégg, ana Abdou Mbow?
Kenn déggatu leen.
Ana Abdou Aminata Tall, ainsi de suite, ainsi de suite. Où sont les militants de l'APR? Tey militants APR yi si boppam ñoo gën a mere le pouvoir que les militants du PASTEF. Parce que xam nga lu tax?
Yow nga ànd ak jëwriñ. Jëwriñ ji am ay milliards, ay milliards, yow musoo musu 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 la jox 50 000 francs. Imaginez loolu.
C'est grave de.
Jëwriñ, man ma ànd ak yow, ndekete yow yaa ngi ak ay milliards, 445 milliards, yow yaa ngi ko téye. Man mënuma am ci yow 10 000 francs. Yow xam nga ne su ma demee ba découvrir ne yow ndekete loolu nga yore woon.
Ndekete Ndekete dencoon nga loolu.
Xam nga ne du moom sa ànd ak yow. Yow ndekete dencoon nga loolu. Yow, sama jabar fii la feebaroon, man wax la, ah, ma ne sama soxna de feebar, defoo ci dara, ndekete yaa ngi denc 444 milliards. Yow jëruñ, man fii laa buggoon dem Mbadakhoune, aw ma paas, ma ne la may ma paas, ndek nga ne amoo xaalis, ndekete yaa ngi denc 445 mille. Militant yooyu nag ñoo bàyyi APR, ñoo bàyyi seen gars yi ba mu jeex takk. Nañu woote, ñu xool, nañu woote, kenn du génn. Les militants de l'APR, personne ne sortira et personne ne sera avec eux.
Mais
Parce que li leen def nii, dañ leen trahir.
Ah.
Waaw, les militants de l'APR ont été trahis et certains responsables de l'APR ont été trahis. J'ai vu quelqu'un écrire et il a été digne.
Ah, mu ni lan?
Mu ne ndekete yoo yéen ni ngeen nekkee woon fii, désormais allez régler ça, seen ngeen dem nga régler ko, mais nous du ñu ko régler, parce que loolu mooy celui qui parle, je peux même citer son nom.
Kan la?
Patrice Sané. Mu ne leen yéen, comme que noonu la, dem leen nga régler seen problème, mais ñun duñ ci dugg. Parce que dafa mel ni tu as scié la branche sur laquelle tu étais assise.
Mais léegi DG, Farba avant muy dem kaso, dëgg dëgg la ni gis nañ fi ay avocat ñu ni Farba bu waddee bopp yi wadd dina bëri.
Dina bëri, mooy jarul koy wax.
Mais Waaw, mais
Kooku moom jarul mu koy wax, yu bëri nañ wadd.
Ndax la?
Mu yow seetaan, may naa la 4 jours.
4 jours.
Ay ponkal ñooy wadd léegi, ay ponkal laa la wax de, ñooy wadd léegi.
Ponkal. Comme kan ak kan?
Et tous ces dossiers là, li ngeen mën a war a jàpp mooy, gis nga dossiers yii, dossier ñii nii jógagul de. Dossier yii nii taw dossier Macky Sall la woon. Macky Sall moo ko tegoon concam yii yëpp. C'était moment boobu, du dossier ñii ne ñëw fi de. Par rapport ak ñoom li ñuy communiqué noonu, ñu naan ay Sonko def leen fexeel, ainsi de suite, c'est pas des dossiers de Sonko hein. Senti bi depuis 2023 la woon, ñoom ñoo ko kii woon. Macky Sall defu ci dara, c'était le rapport. Le rapport, c'est depuis 2023. Macky Sall moom moo ti teg concam yi ñuy wax nii yëpp, Macky Sall gisoon na ko.
Waa léegi DG, yow ci directoire campagne Ousmane Sonko nga bokkoon.
Waaw.
Ci élection législative yi, yéen ak yow ak moom ak seen gars yi, yéen a demoon Agnam.
Waaw.
Mais Agnam, Ousmane Sonko la mu fa wax moo tax ñu nit ñu jàpp ni mbir mi dafa rax politique rek.
Ma ne dañuy politique, non? Du politique nga wax.
Waaw.
Dañuy politique. The real politique laa la wax de.
Cu Déggal loolu yow, nee na the real politique.
Premier ministre du Sénégal, bu demee bu nekkee ci réew am loo xamante ne gisu ko, wax dëgg Yàlla nañ ko laaj. Dañuy jàpp ne mato premier ministre. Premier ministre nga nekk, premier ministre du Sénégal, nga ñëw nga gis dossier. Xam nga ne moment boobu Sonko mënul créer dossier, dafa ñëw fekk dossier. Te njëlbéen nga bi président de la République bi muy def premier jàkkaarloo, comment ça s'appelle, discours à la nation, ci la wax ni publier tous les rapports. Rapports yëpp publier. Ñaar benn moo desoon, mooy le rapport de la Cour des comptes.
Waaw, audit bi.
Audit bi boobu moo génnuloon parce que pare wuñu woon. Waaye CENTIF ak OFNAC ak ainsi de suite yëpp ñu balancé ko.
Farba.
Lii nii ci CENTIF moo ko génnee.
Waaw.
Transaction 125 milliards. Les 271 milliards yu génnee diggante ñaari élection yi. Avant élection ak ci transition bi. La ñu génnee ca banque ya. La ñu génnee Banque Atlantique. La ñu génnee IBK. Banque IBK, yooyu yëpp c'est 278 milliards.
Entre les deux tours.
Non, du deux tours. Avant la transition.
Transition.
Avant la transition. Ça n'a rien à voir avec le rapport de CENTIF.
Boobu révélation tuuti.
Ça c'est mooy mag président Diomaye ba mu gagné, mu war a def passation de service. Diggante boobu la.
La génnee 200.
278 milliards.
Yóbbu ko fan?
Kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul kan moo ko jël. Les 1800 milliards yu duggoon Ci réew mi. Jaarul BCEAO.
Ah, fu mu ko jaarale?
Jaarul BCEAO de.
Fu mu ko jaarale?
Jaarul BCEAO, jaarul ministère des finances.
Fu mu ko jaarale?
Ah, dem na ci compte de.
Compte kan?
Seen ñoom, ci ñoom. C'est-à-dire on n'invente rien. Lépp mu ngi ci Ci rapport bi.
rapport.
Moo tax may leen ñoom nañu changé. D'ailleurs ñu ngi changé sax, nañu changé discours te ñu dem ñaan suñu borom.